Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax ni nag dala na jàmm suñu chaîne Dakar People. Mais ñu ngi fi sees koo xamante ni kenn du ko présenté, muy yëngu ci wàllum art, di artiste comédien, muy kan? Muy Baye Fall boobu Wiri Wiri. Baye Fall, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi.
Waaw, maa ngi lay siyaar soxna si bu baax, di leen siyaar, di leen bëgge, di nuyu waa Dakar People, di bëggee mbokk internet ñi ñu seetaan ak ñëpp.
D'accord, Baye Fall, ñu lay fay.
Waaw, maa ngi leen di siyaar.
Lan nga doon def laa boobu?
Ah waaw, bala maa nekk théâtre kat, ab artiste laa woon.
Artiste nga woon.
Waaw, doon naa yëngu ci wàllu art ci lu yaatoo yaatoo yaatu. Mais xam nga montre yu baax yëpp ñoo bokk heure. Art moom amul ñaari yoon, benn yoon la rek. Artiste peintre laa woon, artiste nekk artiste créateur. Bi nga xamante ne que dem naa ba loolu gis ni lii mën naa ci nekk di mën naa dugg ci comédie bi, ma dugg ci comédie bi. Baye Ndiame nag moom, Baye Ndiame Sène moom ma njëkk a dugal ci comédie. Waaw, man la demee quoi.
Lu tax nga jógee ci foofu noonu, ci maanaam peintre, ci art bi noonu ci bu?
Non, maa ngi ci ba léegi, ay branche la rek. Am nga garab gi genn garab gi la, mais côté bu la neex ngay yéegee quoi. Damaa ne ci beneen côté bi rek, mais lépp benn garab bi la. Bu ma wàccaatee dem fi ma jógee woon, bu ma nekkee demee côté wala yooyu rek. Loolu la woon quoi. Mais man naka jekk ab artiste la, ci loolu laa juddu. Man waa Mbàkke Bawol laa. Mbàkke Bawol laa juddoo, yaroo fa, dem ci région yu bari, jàng métier yu bari. Xam nga àddina moom, man Ndakaaru gii laa njëkk a nekk, fi laa doon jàng métier. Doon jàng mu métier métallique, soudeur. Jàng naa fi oto, jàng fi métier soudeur métallique ci sama papa bu ndaw. Jóge fi dem Kaolack, continué waat jàng oto bi. Xam nga nit moom, xale moom, bu fekkente ne que da nga xawoon a bare woon dugg-dugg ci bi ngay xale, mag ñi dañ daan obligé déplacé la ci région bi nga nekk, yóbbu la ci benn région pour nga changer xam-xam, pour nga changer idée. Loolu la woon rek. Mais Mbacke Bawol, waa Mbacke xam nañ ma avant ay artiste ak ay théâtre ak yëpp di xew. Foofu laa dëkk, foofu laa juddoo. Sama frère yaa ngi foofu, sama famille yëpp ñu ngi foofu.
Pression yi daal temps yi dafay bëri, rey yi bëri na fii. Nit ñaa ngi reyee, kenn xamul daal. Lan moo xew? Loolu lan la?
Calcul yi ñoo manqué. Nit booy def te doo calculer rek, boo defee rek ñu ni ñu dar gémmiñ. Maanaam booy def te doo xalaat, loo def loxo dar gémmiñ. Dégg nga wax boobu? Maanaam nit ñi ñoo amatul jotu yar, ñoo amatul jotu éduquer, ñoo amatul jotu jàngal. Parce que dëkk bi metti na. Nit ñi, parents yi toogatuñu benn place. Da ngay am sa kër weer doo xam li fi xew. Da ngay dégg sax ku dee nga deele sa kër, doo xam kañ la ku dee, doo xam, parce que information yi nga war a am sa biir kër doo ko am. Kon doom mën na fi juddoo ba màgg ba sax fi bijaaw ba dem te doo ko xam, parce que information yi nga am sa biir kër amuloo ko. Du dëgg? Kon lu ne mën na fi xew te doo ko xam. Nañuy toppatoo suñu njaboot yii, di leen surveiller, di leen contrôler, di yar xale yi, parce que mooy indi bu ñu màggee xam fi ñuy taxaw. Man tey lu ma mer-mer danaa am calcul. Mag ñi nee nañu mer dese am xel, tiit dese sago. Boo meree ànd ak sa xel, boo tiitee dese sa sago. Dégg nga? Waxi ku mer nag ak waxi ku màndee ak waxi ku reewayeem jërta jàpp. Waxi ku mer, waxi ku màndi, waxi ku reew jërta jàpp. Te dof du jëkkër du jabar. Dof du jëkkër du jabar. Matul jëkkër, ëpp na jabar. Waaja dañ koo may dof bi. Ñu ni dof bi, dof bi, dof bi, ñu ni dof du jëkkër du jabar, mu ne bëgg naa dof bi. Ñu jël dof bi may ko ko. Ñu tëdd ba guddi, mu gis ndomba gu waaji takk ci ginnaawam, ndomba gu weex, mu teg ko jaan, jël kuur rukk waaji ba mu noy nepp. Ñu xëy ñu ne waa ji jabar ja rey na ko, jabar ja rey na ko. Mu ne damaa gis jaan ji laxasu ci ndiggal, ñu xool ndiggal waa ji muy ndomba. Ñu calculer bu baax doo ko def. Li fi mag ñi doon tere, li fi mag ñi bàyyi woon, li fi mag ñi daan moytu, léegi ñun dañ koy def. Moo tax it la daawul dal mag ñi yépp ñun dinu dal. Ñi la fi jiitu dañ daan moytu, yow miy ñëw ci ginnaaw boo ko moytuwalee lañ te doon bàyyi xel moom yow lay dal. Bu njëkk ñi mewoo am jëkkër sëy te tàgguwoo say parents, xoolaluñ la ko, càmbar ko ci baatin. Parce que léegi dañuy jël kii rabam ndox la, kii rabam sawara, ñu jël leen boole leen, rawaan yi duñ bokk, tàkk-tàkk di am toujours, jàmm du am.
Parce que couple bëggante dëgg dëgg dëgg, bu lépp àndee dafa war a am jàmm. Tey boo ma bëggee ñuy sëy man ak yow, lu mën a xew suñu diggante man da nga ma ko nëbbal, danaa la ko nëbbal. Bu keneen ñëwee du ko xam. Da ngay gis couple yoo xam da ngay ñëw fekk ñu xeex ba ni sipp, nga doon gan ñëw doo ko xam. Doo ko xam ci luñ ci dara ci dara. Bu ñu demee ñu continuer suñu histoire. Mais yow mu ñëw doo ko xam. Mais fi mu ne nii da ngay jég sax WhatsApp yi sax da ngay ciy dégg lire ay vocal nga dégg xeex. Warut a demee noonu. Nit lu muy def lu ne dafa war a déggoo ci ak i mbokkam. Ñu baree ngi bëggante ñu xamuñu sax ay waaso. Da nga fi li gën a dangereux te gën a dangereux te jaaxal ma ci jamono ji, xam nga lan la? Bëggante nit ba mu takk la te doo xam benn mbokkam.
Waaw, loolu de moom dafay bëri sax.
Ci Facebook bi laa ko xamee, ci WhatsApp bi laa ko gisee. Ay nangam dañoo publier woon photom, yow de kii coofe na ne saraax dugg. Léeg-léeg nga posé kenn question, waaye sa jëkkër ji ban famille la bokk? Nga ni non, je pense que dégg naa ñu naan côté waalo daal, waalo waalo la. Waaw, léegi boobu jamono fa àdduna boobu fan la jëm?
Nekk parents yi temps yi ñoom ñooy yarawatu itam.
Mooy li ma la wax, mooy li ma la wax ca départ ba ni la dañu raté pied yi. Pied yooyu ñu raté nag mooy indi coow li.
Lan la woon? Da nga tribu woon wala lan la wala da nga.
Bu dangereux laa woon ba ma nekkee xale. Waaw, ku garaaw, booy bu garaaw, li ñu naan booy bu garaaw. Ba ma nekkee xale ku garaaw laa woon, waaw.
Garaaw nga woon maanaam.
Waaw.
La nga woon def.
Ci lépp da nga ma naan gis ma nekk xale nii nga def ni booy bi bëgg maa këpp kees, non du yomb de. Moo tax nii ma mel nii bi ma nekkee mag mi bettu ma de, man dara du ma bett ci sama bopp. Parce que xam naa lu mu may nekk xale du maa gënoon na maa garaaw.
Est-ce que maa sonn woon papa?
Non, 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 man sama papa ñun dañ ko ragaloon parce que sama papa du woon ñeexum ñebbe. Sama papa ku ñeme woon dëgg la, ku bëggoon doom la. Sama baay ñun kenn doonu ko ci moom. Sama papa moom dëgg yi ñeme woon a wax ñun amul benn doomam ju ko doon. Ñeme woon na dëgg, doonoon na jàmbaar, nangu woon naa liggéey, bëggoon nañu. Man bi may fàttaliku daana xëy wax lan ngeen bëgg a añe. Ñu xool bu ñu nee xar dana jënd xar, bu ñu nee ginaar mu jënd ginaar, bu ñu nee yàpp mu jënd yàpp. Ñun ci loolu lañ judd, ci jom ak ngor ak fulla ak fayda. Man dara lu ñàkk fayda du ma ko def, xalaatuma ko sax, bu ma ko nar def sax sama deret yaram moo ko doon nangu. Kon xale laa woon boo xam ne bu ma nekkee xale, xale ba mu fulla am jom. Man noo ma saana toll boo ma saagaa ma fay. Commissaire sax bu ma saagaa ma fay. Foofu laa tolloon ba ma nekk xale. Bu noo ma sa toll boo ma bëggee insulter du ma ko nangu. Moo tax ma teeloon a jàng xeex. Bi ma am 10 ans maa ngi dem salle karaté. Def naa karaté, def kung fu. Yaa ngi dégg booba jamono Bruce Lee xew. Ay Jackie Chan yi doon commencé dugg seeg yooyu. Yaa ngi dégg Bruce Lee moo fi nekkoon. Toll naa jamono yoo xam ba ma yore lim caag ko. 100 nit songo ndooma boo moytuwul kenn ko ci ne ma dóor la ko ci bopp te dooma laal. Comprendre nga?
Dëgg la.
Foofu enfant boobu laa def.
Macha Allah. Am na solo, am na solo Baye. Daanaka nag waxtu bi nag jeex a tàkk de. Voilà, ñu lay remercier bu baax a baax, di la bàyyi rek nga tàggatoo askan wi.
Waaw, li may tàggatoo nag fan yi dañoo am lu metti lu ñu dal ci mouridisme gi ak bayfallisme gi. Mooy sëñ Abdou Rahman Fall Tilala. Maa ngi koy ñaanal ci barke Maam Serap Fall, lu mu séentu ëllëgam yàlla na ko gënal li mu am tey. Parce que taalibe Maam Serap Fall la woon. Ku bëggoon sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, taalibe Serigne Saliou la woon. Ñu ngi wax Sénégalais yëpp ñu ñaanal ko. Li mu doon wut ëllëg yàlla na am lu ko lu kawe njortam ci barke Maam Serap Fall. Ndax moom daf ñu manqué trop. Cheikh Abdourahmane Fall Tilala ku ñu manqué la. Vraiment mënoon na fi toog ba ci kanam. Ndax njëriñu àdduna bi la woon. Du dëgg. Fii ngeen ma fekk mooy salon Daba Diaw. Biti Kunta la salon bi tudd. Maris gii la nekk. Maa ngi nuyu Daba Diaw bu baax, sama jigéen la, sama xarit la, sama lépp la. Di nuyu Pape Torino. Doom yi lay Daba Diaw, Pape Torino. Ca Torino. Pape Torino. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa Italie gépp ñu nekk Torino, sama xarit yëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu Sénégal gépp, di nuyu Lenx Star sama xarit. Di nuyu képp koo xamante ni que rek yaa ngi may bëggee di sama fans ak lu mën a doon, maa ngi lay bëggee bu baax di la jaare.
Di nuyu waa Dakar People. Yàlla na ngeen am peuple bu li ngeen ci soxla.